Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sahabatu Rasool di Sëriñ Fallou Lo moo nekk noonu. Fan yi defoon na fi vidéo nag ba waxoon fi ne bool yi ñuy tëgg moo nar a andi jéye ju mag ci dëkk bi, moom mooy tur deret ji. Ñu jékki-jékki gis ab biis daal di daanu, am ñu andiwaat vidéo boobu di ko partagé. Ma koy laaj ndax la mu waxoon moo nekk nii wala la mu waxoon ñëwagulu. Muy borom xam-xam di kilifa, mais Sëñ Fallou Lo Sahabatu Rasool, bala ngaa nuyoo, bala ngaa def dara, dañuy seetaan vidéo boobu ba pare soo ko dikk nag nga leeral vidéo bi lan moo ko waral. Kon ñu xool vidéo bi soo ko jox sëriñ bi mu doog.
Ousmane Sonko moo am lu mu woote. Yàgg naa woote dara te mosu leen dégg sama kaddu gi addu ci, ndax man sama yoon néew, sama yoon nekku ci. Waaye nag lii ci xew ci biir Sénégalais yi, sañ naa cee wax. Su yemoon ci Ousmane Sonko rek ak Macky Sall, du ma ci wax, ndax loolu ñoom ñaar kon seen vie privée la. Waaye lii day dal ci kaw Macky Sall, dal ci Sénégal, moo tax ma ciy wax. Ñëpp ñi xam, borom xam-xam yi laay wax, borom xam-xam, waxuma ñi wax de, borom xam-xam yi laay waxal ne leen suñu xoolee turu Ousmane Sonko, tur wi ñu xool ko ban ismu la jàpp, mooy jàpp ismu jal jalil. Jal jalil dafa jàpp ismu jalal, te ku ne xam na ne ismu jalal ñu koy liggéey lan la ñuy tuur ci deret ak lan la ñuy soxla ci deret, ismu jalal. Moo tax Ousmane Sonko, waxuma ay jër réew mi ak ñàkk a jër réew mi, loolu moom ya wallahu ahlam, Yàlla rek xam. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu moom du ma ci àddu, waaye lii ñëw sañ naa koo gis wax ceeg nit ñi. Loolu nag mooy lenn. Ousmane Sonko lii mu wootee mooy tudd couverture yi muy ñuy dëpp ak bool yi di ko tëgg. Loola xam-xam bu ñuul la, dafay dox ci deret. Deret jooju muy dox nag, maa ngi waat ci Yàlla ne wallahi alazim, di ko giñ sama yaakaar tey ëllëg muy Serigne Touba, amul lu dul moom, te teral na ma teraanga ju ne Serigne Touba defal na ma ko. Maa ngi waat ci Yàlla ne ay bakkan dinañ tuuru, te lim bi ci gën a néew mooy 26. Lim bi gën a néew ci limu bakkan yi mooy 26 balaa élection ya, limu 26. Lii nag bu ko defee Macky Sall seetaan mu def ko, moom Macky Sall maa ngi koy wax ne ko du wér ak njabootam du ñu wér. Te it day dox ci waxi troisième mandat bi, ndax fi ne boo déggee Ousmane Sonko, saa su Macky Sall tuddee troisième mandat, moom Macky maa ngi koy wax ne ko saa su tuddee troisième mandat, bu xoolee am na tawati boppam, tawat tawat di muy tawat saa su tuddee wax ji rek. Loolu ay liggéey la yoo xam ne ñu ngi koy liggéey te mystique la, xam-xam bu ñuul la.
Vidéo bi nga ko defee andi woon na coow ci dëkk bi, mais ginnaaw ba nga nuyoo ak askan wi, lan nga gisoon ba tax nga defoon vidéo bi wax ko?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, di nuyu ab sénégalais fu mu mën a ne. Xam nga man gone yi sax ñoo ma koy wax. Man seetaanuma ko, gisuma ko. Te yow yaa ma waat ne ma faw nga dellu si ci. Waaye kon du ma ci wax, ndax waxoon naa ci ba noppi. Li ma gisoon mooy réew mi ku fi dëkk war nga cee am ay xalaat ak responsabilité. Man fi laa dëkk, am ci njaboot. Lépp lu daw lu dal ci kaw nit ñi, bu lim bi yokkoo tuuti, sama njaboot bokk ci. Kon sañ maa xam li xew ci biir réew mi, wax ceeg njiitum réew mi. La ma waxoon nag ay sarax la yoo xam ne dama ko waxoon ne daan ne Ousmane Sonko bu tëggee bool yi am na luy xew. Te loola Macky Sall na génne nangam ma génnewu ko, defu ko.
Allahu akbar.
Waxuma ko ab ministre, waxuma ab directeur. Macky Sall laa wax ne ko bu dee réew mi ñor na ko, bu dee avenir ndaw ñi ñor na ko, sarax yii ma ko wax na ko génne bu bëggee am jàmm, bu bëggee ak njabootam am jàmm. Su ko defu nag, lu ko fekk na ko jar, lu mu ci góobee na ko gar moom Macky Sall.
Mais ban gaaf moo nekk ci bool yi ba nga ne bool yi baaxut a tëgg?
Loolu waxoon naa ci, jërul jël si waat. Tëgg na ko ba noppi, li xew xew na te yëmut fii de. Yëmut fii de. Monsieur moom mu rëy dina wàcc ci réew mi. Te léegi nag li ma leen di wax mooy, képp ku bëgg a mucc dégg da ngay dellu sama vidéo. Waxoon naa fi ne at mi ku bëgg a mucc na nga sarax ginaar gu weex, ndax def nañ ko.
Waaw, doy na waar, ginaar gu weex.
Macky Sall ba muy jàpp Sonko dama waxoon ne ay bakkan dina rot, rotut. Macky Sall ba muy dem Tamba waxu moo ne oto bi dina tàkk, takkut. Li may wax muy am dafa bari te man damay gis. Seet, waxoon naa fi sama vidéo na ñëwaat, vidéo yëpp mën nañu koo génne. Daan ne man su ma ragalut wala su ma bañut wax ni kii ba ma seet léegi na ko ba sangam ngay génn àdduna.
Allahu akbar.
Ñun seet dañ koo man xam ko, am yu ñuy wax. Bu ma sañoon wax ne du ma nitu kese, ne du ma nitu kese.
La ilaha illallah.
Waaw, ñun ko xam askanu ndaam xam ne maanaam junne yi ak nit ñi sax da leen yéex a xàmmee. Waaw, ndaam ko xam ndaam xam junne yi. Suñ maam dafa daan jàngal ay junne, ni mu daan jàngal ay doom la daan jàngal ay junne. Te sa ket ñett nit ñoo tax sama diggante gaydel. Am na ñuy génn nag di wax, ku nekk di wax ñooñu, waaye ñooña amuñu benn responsabilité ci biir réew mi. Ndax am réew boo bu dee marchandise bu yokkee doo ko yëg. Waroo bokk ñuy xalaatal waa réew mi. Koo xam ne maanaam connexion 250 la yor, bu guddi jotee muy saaga moroom bàyyam ak kilifa mi, kooku jërul tontu. Te maa ngi wàcc Yàlla ne ndaw lu bàyyi wut di wax ci réseaux sociaux yi lu dëgg ak di attaqué nit ñi, da nga ñàkk sa bakkan léegi.
Waaw, des na la caw, da nga ñàkk sa bakkan. Léegi nag borom xam-xam yi ne fi batalo Joola ba mu daanoo, góoru séeréer dafa génn ne bu ñu saraxe woon nangam ci pepp ak nangam ci ceeb du am. Waaye ndax léegi dañoo gëm góor yi séeréer yi, bàyyi nit Yàlla yi. Xanaa lu mu bon bon man kaamil Alxuraan mi ngi sama dënn bi. Xanaa lu mu bon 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 mokk naa saatu àll bi. Xanaa lu mu bon bon man dinaa liggéey tur Yàlla. Dama ko donn. Man Yàlla teral na ma. Awma lu ma soxla ci àdduna lu ma amut, amut.
Dégg naa nag ku mën a seet nga. Dégg naa ku mën a seet nga te ku xam saraxu nit ki nga.
Am na koo xam ne dama ko woo ne ko mu xoolal ma ne ko génnal saraxu nangam. Ak bëggee mooy tax du ko génn, day jekki-jekki lu ëpp ci alalam yàqu, wala mu jekki-jekki jabaram dee, mu woo ma di ñëwaat, damay lànk. Damay lànk. Sarax bu mu la ko génnloo da nga koy génne. Sarax dafa am temps, am waxtu. Bari na lu nit am sarax ko ko may, bari na lu nit ñàkk sarax, ñàkk saraxe moo ko xañ. Nit day saraxe, sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim wa inna salaataka sakanun lahum wala sami alayhim. Ajibu daahiyallaahi.
Allahu akbar.
Yaa xawmanaa ajibu daahiyallaahi. Dégg nga? Suñ borom ci boppam moo wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Ci lan lañ koy ñaane? Fa lillahi asmaahul husna, ci turam yu sell yi. Ñaan nag dafa am ñu ko man, am ñu ko donn, am ñoo xam ne ba leen Yàlla bind ñaan tax. Man ba ma suñ borom di bind, faj aajo nit ñee tax, leneen taxul mu sàkk ma. Waaw.
Dëgg la. Sëñ Fallou Lo Sahabatu Rasul, tey am na ñu ne sëñ Fallou yor na xeetu xalima goo xamante ni lum la ci bindal suñu borom nangu la ko. Dégg naa ñu ne loxo bi macha Allah dafa am ijaaba. Am na càngat booy bind mu nekk càngatu wërsëg goo xamante ni ay pepp lay àndal. Xeeti càngat yooyu tamit bëgg naa nga dugg ci andi ci ay leeral.
Loolu dañ ko donn askan wi ñu bokk. Sëñ Tuubaa dafa ñoo fekk ñuy jàngal Alxuraan, fekk ñu ci ak sell. Mu ñëw nag am luñ manqué woon mu def ko ci ñun. Sëriñ bi wax na sama jenn maam Cheikh Ibrahima Lo ne ko maa ngi tong ci sa bopp xalima, lépp loo bind ma def ko, te Yàlla du mayet nangu. Man aajo su duggee sama nopp bii, bu nit ki joxe gu weexalam, mën naa dem te mën naa tëdd nelaw, aajoom day faju. Damay laaj lu wóor, defal ko def lu wóor, ndax nag bal buy rey gaynde dafa am, bal buy rey bukki am, bal buy rey ginaar am. Paaka yëpp mënut a ren nag. Waaw, fii kem na nga fi jëfe noonu ngay jariñoo. Waaw, man nag dara dérasuma ci àdduna. Ni may waxee sax xam naa nit ñi dana tim daa tàng, waaye damay wax ne man moom bu Alxuraan dee jolli, jàkke yi di noddu, may dimbali nit ñi, amutuma benn problème. Waaw, lu ma am nit ñi laa ko jox. Waaw, bëgguma dara, utuma dara. Waaye nag Macky Sall bu ko réew mi ñoree ci moom lay diltuwaat. Lii ma def na ko wax, waxuma ko ab ministre, waxuma ab directeur. Waaw, man jekk naa ba noppi, soxlawuma dara ci àdduna, te duma lekk alal nguur. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne wa man yusaarikuhuna fi hisihim yakun sarikuhum xaddan fi sulhim. Seen teraange àdduna ko bokk ñoom fii ci àdduna, seen toroxtaane ëllëg yéen a koy bokk. Te bëgguma bokk, bëgguma fekk li askan wi yëpp moom man ma koy jëfandikoo. Ndax boo ñaanee du nangu, su ma jullee Yàlla du ko nangu.
Sëriñ Fallou Lo Sahabatu Rasul, tey jii su ma ne laa am na ñuy dund di dund ak xeeti tawat yu garaaw yoo xamante ni pourtant nit moo leen ko def. Dëkk bi liggéeyaate bi nekk ci dëkk bi tamit, loolu tamit jot na yéen borom xam-xam yi ngeen àddu ci wax ci andi ciy leeral.
Su ma soñoon ñi mënut dañuy ñëw, ñi tawat ñëw, ñi wopp ñëw, ñi amul dara ñëw. Waaw, ndax man damay nocc li ne ci nit. Bari na ku ñu liggéey kort ko, dama koy dindi semme ko ba mu set wecc. Bari na ko ngelaw dugg biiram di metti fu mu toll wala boppam dafa dañ ko def ay yëf. Bari na ku ne ci place munu koo jariñoo, dañ ko def ay yëf. Loolu nag man ci laa sawar. Waaw, man damay fekk ko amut ma jëflante ak moom ba mu am. Fekk koo xam ne xamul saraxam ma wax la say sarax ci at yu néew nga am. Fekk ku ñuy xeex ci place ma dugal la fa. Waaw, fekk ku mënut am jëkkër may la jëkkër. Man jëkkër moom 40 jours la wax naa ko, ñëpp a ngi ñëw. 40 jours cangaay li.
Yow
laaj ma ci kenn benn dërëm, ndax dama bëgg jigéen ñi sëy yokk xeetu yonent bi.
Cangaayal jëkkër nga ne?
Laaj ma ci benn dërëm. Waaw, benn dërëm laaj ma ko ci, dama koy maye nit ñi am jëkkër yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñii doon ay tijaan, ñii doon ay murid, ñii doon ay xaadir, ñëpp du wir laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, ku ne dem àjjana.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone sëñ Fallou Lo Sahabatu Rasul mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Jigéen ñi nag ñi ngi sëy ni mu leen waree, mais am na ci ñoo xamante ni ba tey mënaguñoo am doom.
Doom moom dañ ciy ñaan borom bi subhanahu wa taala, am nañ ci résultat it. Waaw, moom dañ ciy ñaan, am nañ ci résultat. Ñi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew te ay kayit jafe leen, dañ ciy ñaan. Ku bëgg ñun daal lépp ju aajo ju doomu aadama am day fajoo fii.
Day fajoo fii.
Waaw, fii fii.
Ñaan ci kayit yomb na, kayit tamit dégg naa lu jafe la de.
Xam nga ñaan ci kayit ak ñaan ci doom ak ñaan ci leneen a yam. Ñaan ñaan la, kenn lay ñaan muy borom bi. Mbir mu ne yow yaa xam fa nga koy jaar. Nit ku ne am na waxtu woo xam ne ci nga koy jàpp. Ma ne agresseurs yi, police buy def rapport ba heure lay jug. Du jug bëccëg. Guddi lay jug. Nit ki boo ko jàpp te xamoo rawaanam, xamoo ko daanam, mënoo ko tërbiyee ba jàpp ko, mënoo ko jàpp. Moo tax ñaan nit liggéeyal naa ko bay bëgg dégg du gis dara, déedéet. Da ngay heure ba muy jug moom moo jugut. Nit ki da ngay xam turam, Xam biddiwam, xam ban heure lay dox, xam kii ba xam naaju tàng lañ ko liggéeyal, xam kii bu seddee lañ ko liggéeyal. Am na koo xam ne bu nee tekk lañ koy liggéeyal ci 3 minutes. Am na koo xam ne diggante bi ko liggéey, li nga koy liggéeyal ci am ndox lañ koy bindee, kaw am ndox. Ñu ne day ne ci kaw gaal.
La ilaha illallah.
Léegi nag ñaan moom bu ñu ko mënuñu ko teg toog fii di ko décortiquer, waaye li ma leen di wax mooy li ma leen di wax ci réew mi, na ngeen ko bàyyi xel. Ñun duñu fowuñu, duñu fowee réew mi, duñu fowee nit ñi.
Dëgg la.
Suñu borom la ñuy jaamu. Suñu kurus la ñu yor. Taalibe Sëriñ Tuubaa lañu fas yéene doon ba keroog ñuy dem. Tuubaa mooy suñu dëkk. Te it xet li mu ne fi rek ñu tax a jóg, leneen taxuñoo jóg. Lépp loo xam ne nag dinaa ko gis ci réew mi, danaa ko wax. Te am na leneen loo xam ne dégg dinaa la ko wax. Du ma tudd tur, waaye dama la koy déey. Muy politicien bi nga xam ne dina génn àdduna ci fan yi. Dinaa la tudd tur woowu.
Sëñ bi, li ngay wax ni garaaw na de.
Dinaa la tudd tur woowu boobu faatoo nga yow nga xam ko, boobaa ba nga dellusiwaat ne leen sëñ bi waxoon na ko, waaw.
Waaye ni kuy faatu de nga wax ko public moom wóorul.
Nit ñi dañu wedd léegi lépp lu may wax damay joxe date ak chiffre mu jeex, waaw.
Sëñ Fallou Lo Sahabatu Rasul, ndax dindi rab ci doomu aadama bi wala jinne yomb na?
Xam nga rab ak jinne benn la. Maanaam jinne moo am, rab amut. Jinne ji ju bon moom la wala fi wooye rab. Léegi nag yooya képp koo xam ne am nga ko, da ngay fexe jubale ak moom, waaye mënu su ko taqale ak yow. Ndax ay rab, ki la ëppi rab ci àdduna, ëppale jinne, moom mooy tëdd ñu koy wan. Nit ki nga xam ne amut rab, amut dara, dara topp ko, ku ko liggéey jàpp ko, du am dara. Nitu kese, nit kese lay doon, lu yëngu topp tabbi ci kawam. Soo ko bëggoon dimbali sax du ko fekkee. Am na rab bu ñuy wax gëmmeen. Rab bu seer, kilifa yi xam nañ da nga koy jënd. Ñii di ko jaay 600 000, ñii 700 000. Soo ko royoon fii tey di ko lekk, togg sa kër, ku nut am xaalis du ko fekkee.
La ilaha illallah.
Waaw.
Allahu akbar.
Rab bu am bopp la nga xam ne boo ko jëfandikoo yow da benn suux li newoon ci yow ci ay liggéey ay léppay toj.
La ilaha illallah.
Waaw, kilifa yi xam nañ ko, dañ koy jëfandikoo. Waaw, dañ dem ci àll bi di ko rëbb, di ko jëfandikoo. Ay léegi nag xam-xam deesu ko weddi. Yow mën ngaa xam ne man xawma, mënuma, defuma dara. Waaye ki Yàlla may moom sañ naa wax ne Yàlla moo ko may. Te yow Yàlla xam loo xamal la may la, soo ko waxut am nga responsabilité bu mag te da nga lay ak moom ëllëg yomal xiyam. Ñun ne bëgg ñoo lay ak moom. Ñun daal li ñu tax a jug mooy xet li mu def fi nit yi indi aajo, soob Yàlla des la ko fajal. Nit ñi nag ñi ngi wax, wax ji bari na, waaye su ma sañoon kuy wax nga seet li ngay wax, ndax lépp loo wax da nga ko waxaat ëllëg yomal xiyam. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu yaxmaluun. Foofu la ñu fay xam ne mooy cër yi. Du yow saw làmmiñ ma naan maa defoon, déedéet, cër yi ñoo naan ku nekk naan maa waxoon, maa defoon, maa doxoon. Kon nag doomu aadama war nay seet bu baax diggante bu boroomam, seet bu baax tëraayu bàmmeelam, seet bu baax responsabilité bi ñu ko dénk ci réew mi, mu yor ko kemt lay kattan ba ñëpp gis seen bopp ci réew mi. Maa ngi baal xaq ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. In uridu ila al islah mastaatu wa ma tawfiqi illa billah.
Sëñ bi, bala ngaa tàggatoo, néew kàttan faa ngi dugg ci parce que jàngoro ju garaaw la de.
Néew kàttan moom dañ lay delloo fa nga nekkoon yow doon gone. Waaw, loolu waxoon naa ci bu yàgg. Waaw, Tuubaa ba ñi yàgg jëflante ak man sax boo laajee danaa la kooku néew kàttan daa xam ne mën na ko. Loolu nit ñi dañ koy wax, ndax ñooñu ñi jëflante ak man ci loolu la ñuy yem. Waaw, ku ma ci jox li ma lay jox, soo ko jëfandikoo da ngay dellu fa nga nekkoon. Waaw, déedéet, noob moom lu ma ko defal sax ku yor jabaram wala ku ñu war. Léegi nit lekk sax alal juru jeex bëgg laa war, dama lay noobal sa soxna mu toog. Waaw, ndax du dem ci beneen góor, war kenn ko def baaxut. Waaw.
Ay co mbokk yi, sëñ bi yaakaar naa amul jot, amul temps, ndax waxtu wi dañ ko fekk mu teg li nga xamante ni moom mooy darsu daanaka di jàngale, muy borom xam-xam di kilifa. Ñu ne ko faa nga jug ñu dem defi émission, am lu ñu leeral tuuti, mu nekk ay leeral yu am solo. Sëriñ Fallou Lo Sahabatu Rasul, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.